نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñëw nañ ci ku ñu miin, waaye ñëw nañ également ci ku sénégalais yi miin lool, xam ko lool, ràññee ko sax bu baax, ndax ci li muy yëngu muy wàllu faj ak wàllu ñaan, ñu baree bari dañ ko ci jox bopp fii ci réew mi ak bitim réew. Moom mi nga xamante ni mooy Serigne Lémou Ndiaye, borom Saahibul Asrar, moom la ñu séq ak moom waxtaan. Tey dañu ko seet si ndax jotam nag xam nañ ni bariwul, ndax voyage ak jaamu Yàlla yi li ñu koy soxla ci wàllu ñaan. Waaye tey dañoo ñëw profité ci occasion bi bu ndaw bi mu ñu may, ñu profité waxtaan ak moom. Balaa boobu nag dama koy nuyu, bàyyi ko mu ndëkk mook internet yi Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Lémou, maa lay nuyu, la ziar, di la wax namm nañ la.
Sëñ Ousseynou, ñu ngi lay fay, di la ziar, di ziar sëñ Basiiru, di ñaan Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak li ko wër, yàggal fi seen kilifa diine yëpp. Ñu ngi lay fay bu baax a baax, sëñ Ousseynou.
Macha Allah, balaa ñu sori nag ci premier laaj bi ma la bëgg a laaj, sëñ Lémou, lan mooy sa secret? Ndax nañ naan footballeur bi lii mooy secret, ñu ne waykat bi lii mooy secret, mais yow lan mooy sa secret ba jaamu Yàlla yi jox la bopp trop, macha Allah?
Waaw, alhamdulilah, dañuy wax ci question boobu nga laaj. Ndax ñun suñu secret du leen dul alxuraan. Suñu secret du leen dul tur Yàlla. Ci leen wéer ci ñun lépp. Te Yàlla ngi ciy defal sutura. Maanaam da ngay dégg léeg-léeg ñiy yëngu ci wàllu asraar, ñiy ñaan lu naan alxuraan gaawut. Loolu ku koy wax rek dama ragal ne xamoo daye alxuraan wala xamoo daye tur Yàlla. Ñu bari danaan ay xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw, te loolu tur Yàlla man xam-xam bu ñuul mën koo gën a gaaw. Alxuraan xam-xam bu ñuul mën ko gën a gaaw. Ça dépend kay dafa aju ci sëriñ bi am tes nii li mu maîtriser ci xam-xamu asraar. Te xam-xamu asraar moom boo maîtriser yi muy xilmu nujum, xilmu adad, xilmu xuruf, ismulay axsam, xilmu ramli, xilmu xawaatim, yooyu boo ko maîtriser, maam da ngay xam fi ngay jaar nit ki pour mën koo ñaanal mu gis ci nu mu gën a gaawee, jooni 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 jooni, mu gis nu mu gën a gaawee. Loolu nag faaw nga am xam-xamu xilmu asraar nekk ci yow, xam-xamu asraar yi ma wax daje ci yow. Ba pare nag liggéey bi ngay liggéey yow nga jox ko àq.
Macha Allah, laaj bu njëkk bi ci wàllu sëy la ñuy waxtaanee. Dañu gis ne nag sëy yi dafay gaaw a tas lool trop, ndax ci xale yi dañu leen dul waajal ci sëy, wala sëy yi dañu dul aar sëy, wala daal wàllu ñaan bi day des, wala sëy yi gaaw a tas, noo ko gisee?
Waaw, loolu nag li ma ko gisee du leen lu dama yaakaar ni léegi nit ñi dañoo xoolatul sëy buñ ciy dugg. Ndax sëy li am solo moom boo ciy dugg na nga ko xool. Mu ngi muy ci ku góor ki, muy ku jigéen ki. Ñoom ñaar ñëpp la war. Ku jigéen ki yow nañ la war a takkee, nan nga ko war a xoolloo ba xam sa diggante kii ànd na wala àndut. Ku góor ki tamit yow it noonu la la waree nga xool ki ngay takk soxna si, ndax seeni mbir ànd na wala àndut. Ndax faaw si tabian yi ñu am yuñ ci xool yoom te ni dañuy xam ni sëy bi bu dee baax na, amul benn conséquence, ñu wax la ko. Bu aajowoo ay sarax ñu def ko. Bu fekkee am na conséquence ñu wax la ko, bu amul conséquence ñu wax la ko. Loolu nag nit ñi dañ koo sàggane, moo tax sëy yu baree bari day bari jafe-jafe, day gaaw a tas. Tey bu yàggul am na sama benn xarit ci jamono yu corona bi, mus naa bëgganteeg benn soxna. Bi ma ko waxee ma xool ko ci côté yëpp ba ci misaanul xuruuf, ma xool ko lépp, mais gisuma fenn fa mu tes nii sëy bi li gën mooy mu bàyyee ko, moo gën mu ciy dugg. Waaye ginnaaw bi damaa tukki voyage dem Dubaï, moo dugg ci sama ginnaaw, dugg ci soxna si. Waaye bi mu ci duggee moom moo walaatal boppam. Ba ni ma accès Sénégal moom laa njëkk a recevoir. Li ma wax mooy soxna si ba ma ko takkee ba léegi damm naa fi ñaari yoon, yàqule naa fi ñaari oto yoom dama jékki-jékki rek tàkk. Sama wàllu alal lu nangam nangami ay millions yàqu naa ci. Man ka li ma ci gis rek mooy nga bàyyi ko xool keneen comme te ni seen i tabian mooy gën a méngoo. Parce que loolu da cee am solo. Te ba mu ko defee la am jàmm. Kon nag sëy li ci ëpp solo nañ ko seet. Conséquence bu ci am ñu mën a xool lu koy saafara. Su ko amut ñun la bàyyil. Bu fekkee it baax na nga dugg ci ba pare ñàkk ko, ndax sëy dañ koy ñàkk. Waaye jamono ji nag damaa jëlee loolu sëy intérêt yi dafa bari. Wor yi suñu wasinu bari na bari goom te ni kenn mënu koo misaal. Sama benn waay dafa nekk bitim réew, ñu boole ma ak moom. Ma koy defal ay ñaan. Te li ko soxnaam def mooy lu ko jëlee Sénégal yóbbu ko bitim réew. Soxna sa dem ba gis kum daan génnal fii ci Sénégal. Ca bitim réew.
Te bitim réew.
Waaw, ca France la sax. Léegi bi mu nee ba gis kooka, ndeke mu ngi gisante kooka di ko joxante moom rendez-vous. Ba ma ni mu cokkaase jëkkër ji, Tas sëy bi, indil koy jafe-jafe, dem sëy ak kooku. Xam nga loolu métti na.
Waaw, yéeme na.
Te loolu nag ni góor ñi jëlee seeni jabar di leen yóbbu foofu, jigéen ñi di leen wor. Noonu la jigéen ñi jëlee seeni jëkkër di leen yóbbu foofu, seeni jëkkër wor leen, dem topp beneen xale bu jigéen. Waaye yooyu yëpp nag dafa am loo xam te nii ndax sëy kenn du ko yore loxoy kese. Kenn ku nekk war nga cee def loo xam da koy ñàkk ba warante yooyu du ci am. Maa jamono ji moom warante yi bari na ci lool. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, wa jazaawu sayyi'atin sayyi'atun misluhaa, suñu borom dañu ku la def aw ñaawteef amal fu lay fay lu toll ni lan la def. Kon nit ki war ngaa préparer sa bopp ba ku la wor muy ku mu mënti doon, dina ko gis ba cëkku ndara kam. Te loolu ay ñaan la rek, te ñaan yaa ngi fi. Te maa faratnaa fil kitaab min shay'in, Alxuraan dara Yàlla bàyyiwul dara. Kon nag nit ki ngay fexe ba ku la wor gis ko. Muy ci ñaar ñuy sëy ak ñaar ñuy bëggante sax, ndax léeg-léeg gis ñaar ñuy bëggante war yu métti di ci am, di bëgg nit ndeke alalam nga ko toppee ba ñëw sëy ak moom. Boo ñëwee sëy ak moom, lekk alal ji, génnaat ci sëy bi, ñuy sëyi contrat. Bari na ci réew mi, rawatina Sénégal.
Trop sax.
Du fi jeex. Wala nga dugg ci sëy bi, fexe ba am ak moom benn doom, fexe ba poison ko, xeet yooyu faagaagal ko mu dee, nga mën a buuf ci alal ji, du fi jeex. Man kaa bu nekk muy dikkal fii ma nekk. Waaw, waaye li am solo mooy muy góor ñi, yaa ngi dégg, ku ci takk soxna na nga ko xool.
Macha Allah.
Mën na laa wax conséquences yi yëpp ak soxna lim nar ci yow. Bu ko defee nga ñàkk ko ba nga xam te nii war moom sax du la ko def, foo ko yem la fa lay yem, foo ko jaarloo fa lay jaar. Te bul naree ay pexe ci yow, ci moom lay këpp. Loolu dafa am solo ci ñaar ñuy sëy, te loolu warante yi bari na ci. Waaw, kon nag suñu Ousseynou, wàllum sëy daal am nañ ci ay pexe yom te ni ñaare buñ ko liggéeyee nit ki ci salaatu ala nabi ak ci bismillahi rahmaani rahim ci dara jaam, buñ ko liggéeyee bu soobee su borom, sëy boobu Yàlla dina ci def barke. Te ku góor ki nam ko bëggee dina ko amee, bu dee ko jigéen ki nam ko bëggee dina ko amee. Ndax bu yàggul am na benn mère boo xam te ni doomam bu góor dafa takk benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi neexul mère bi. Mère bi ñëw ni ma damaa bëgg nga téel ma sama doom ji ma yomb ba du tëdd ak moom.
Parce que Yéeme na, yéeme na.
Xam nga loolu lu ko gën a garaaw amut. Man ko nag wax dëgg Yàlla, bi ma xoolee seen diggante day baax na baax gom te si nii. Wax dëgg Yàlla bu doon baaxul nag am ay conséquences ci sa doom, mën naa yow sax fexee nun tàqalee diggante bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla amu ci benn conséquence, te sëy mooy farata. Te day leen mère boobu dina wëri beneen sëriñ bu tax mu def loolu doomam. Kon nag loolu préparation la ci wàllu ngóora. Nit góor gu nekk war ngaa def loo xam te ni sa góor doo tëli sa biir dund dund, kenn du la mën a liggéey ci wàllu ngóora ba ngay tëlee. Te loolu ñu ngi koy liggéeyee turu Yàlla bu ne wax yaa xaadiru, boole koog yaxruju min butuunihaa sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Am na boobu si ñaam bi leen koy booleel. Boobu suratu Samsi lañ koy liggéey ak turu Yàlla ñu koy booleel. Adat turu nit ki. Loolu bu ñu ko defee jox ko nit ki, mu koy saafara si, mu koy booleeg ñaam bi di ko togg, di ko lekk diirub 7 fan, Yàlla na ko may kartanu ngóor gam te si diirub dundam du tële. 100 soxna bu ñu dagganoon fu mu fanaan dinañ xam ne góor dëgg dëgg fanaan na fi.
Macha Allah.
Loolu moom ci wàllu ngóora dalay protéger wàlla ba kenn du la mën a liggéey nga yomb. Kenn du la mën a def dara ci wàllu ngóora. Moo xam da ngay gaaw a yëg sa bopp, moo xam da ngay gaaw a ndox mi dafay oyof wala muy tuuti wala sa awra du jóg, wala lu mu mënt doon, loolu da koy saafara. Te buñ ko defee diiru 7 fan bi ci ngay am résultat ju leer nañ. 7 jours ci ngay am résultat ju leer nañ ba mu def nii li nga xam ne yow sa ngóora fi mu nekkoon ak fi mu nekk nii, ça fait deux. Kon nag sëñ Ousseynou, wàllu soxna yi daal, li am solo mooy nit buy dugg ci soxna na ko xool. Soxna tamit buy dugg ci borom kër na ko xool. Ndax ni ci tabixa yi ñàkk ànd ak biddiw yeeg wërsëg yi muy ñàkk ànd ñàkk ànd, war gi ci nekk moom jéggi na doy, kenn mënu koo wax. Te Sénégal lépp ay war la léegi. Dangay damaa jëlee la sax affaire yi say léegi, mais da ngay séq ak Ousseynou benn mbir rek, nga génn weer ko ci internet bi, waxal ko lu bon loo ko xamal, lu baax loo ko mës a defal nga wax ko. Kon loolu sutura jeex na Sénégal daanaka. Te Yàlla suñu borom sutura la gën a bëggee doomu aadama. Te kenn ku nekk am nga loom tes nii bëggoo nit xamal la ko. Te it am na ko la ko xamal waaye mu ngi la ko nëbbal. Te nam la ko nëbbale bu la yow nekk noonu nga war a fexe ba nëbbal sa moroom mi nga xam tes nii yaa ngi koy weer, nga nëbbal koy ayibam. Ndax fii ku ñu dimbaliwut amut, jàmbaar amut, koo gis dañ koo dimbali rek. Te koo gis am nay jaaruwaay. Waaye fan yi gis nga weerante yi am ci réseaux, loo seq ak nit après nga génnewaat bi weer ko. Jigéen ñi gis weer góor ñi, da ngay seq ak góor, moo xam da nga ko sosal sax, moo xam da nga koo seq, waaye da ngay gis nga génn ci réseaux sociaux yi di ko weer, te amaana kooku ngay waxal kilifa la, am njaboot yoom te si mën nan laa mag, nga génne ko weer ko ci réseaux sociaux yi naan ko defal naa la lii, waaye bu ma la defalee lii nii nga mel ak sa affaire yi nangam ak yooyu yëpp. Loolu wax dëgg Yàlla jëkkul ci sunum réew, rawat na réewum Sénégal. Yooyu nañ koy moytu, ndax képp ku yulli ay ayib jëme ko ci nit, Xamal ne bis dina ñëw Yàlla wulli say ayib, weer la ba ñëpp teg ci seen bët. Kon loolu lañ koy gën a moytu. Waaye nag ku bañ say ayib moom di génn, da ngay fexe ba di ñaanlu.
Di ñaanlu.
Ndax ku la bëgg a weer mooy weeru.
Mooy weer.
Waaw, loolu moom ku la bëgg a weer, ku la maam ku la bëgg a weer, mu leer na li ayib yi muy wax sax dafa nekk ci yow, tam fas yéene koo génne, Yàlla dina génne ay ayibam ba dootul tal tay ayib. Waaye bu fekkee dafa laa bëgg a sosal moom, ndax sos du fi jóg. Xam na ñoom te duñ la xamal dara, waaye dañ lay sosal.
Dañ lay sosal.
Waaye nag fekk yow liñ la defal, defal nañ la ko, ku la sosal, bu soobee suñu borom Yàlla dina ko wéer bëccëgu ndara kàmm. Ci lu mu gën a gaawee Yàlla lay fayul, ci lu mu gën a gaawee. Kon nag nit ki lu am solo rek mooy bul bàyyi sa bopp, del aar sa bopp, ndax wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, Yàlla wàcce leen ci téere bi lu ñuy saafara. Te it walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Yàlla neen am naa tur yu sell yow mu ngeen ma ci ñaane muy si leen. Kon nag li am solo rek mooy nan dellu lépp ci Yàlla, suñ ko defee rek Yàlla dina defar lépp.
Macha Allah, am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, sëy nag kenn du ci duggee noonu, muy ku jigéen ki, kenn du ci duggee neen, muy ku jigéen ki ak ku góor ki. Fépp foo munti nekk ci àddina bi nag, ci Sénégal ak bitim réew, ngay waaj a takk soxna wala nga dugg ci sëy, wala sax nga nekk bitim réew bëgg indi sa jabar wala nga bëgg indi sa borom kër, loolu yëpp boo ko woowee ci numéro téléphone yi mën na la seetal, wax la tegtal yi, bu aajowoo ay ñaan yu mu lay yónnee nga daal di koy utiliser, muy 77 225 67 67. Serigne Lémou Ndiaye moom la ñu seet si. Bu ñu duggee ci wàllu tàggat yaram, coupe du monde bi daanaka weer ak genn wàll ñoo ci des. Sénégalais pare nañ ci côté yëpp, hôtel baak supporters yi war a dem ak lépp, daanaka dem football yi moo des. Ci jamono ji may wax ak yow, lan ngay gis ci mbiru Sénégal jëm ci coupe du monde bi?
Waaw, am na lu ma ci waxoon sax fan yi, waaye loolu rek laa ciy waxaat. Mooy li nga xam te si Yàlla dogal nañu gis ko ci. Mooy ci coupe du monde bi. Buñ ko defee Yàlla dinañ ci defal ndam. Loo xam te si nii Sénégal mosu ko am. Li ma ci gis nag mooy ñaan.
Ñaan.
Waaw. Te ñaan googu lu ko ëpp doole ci mbir yi amut. Ndax suñu borom ci boobu mi maye, nekkalu fi tubaab, nekkalu fi naar, nekkalu fi olof, nekkalu fi keneen. Ñépp la fi nekkal, te ku ko ñaan mu may la. Te man bir na ma ni ñaan googu bu ci fédération Sénégal concentré wu, état Sénégal concentré wu ci, incha allahu rabbi coupe du monde sax mën na fee ñëw. Ma kenn ne nag wax ji rëy na, ndax boo ko waxee rek dangay mel ni xamoo doole suñu borom.
Waaw.
Wala suñu borom dafa jël mbiram féetale ko ci nit ñu weex ñu bàyyi nit ñu ñuul ñi. Waaw, te loolu moom la mag ñi doon xeex ngir nit ñu ñuul ñi ginnaaw gi leen di ginnaawal. Te Yàlla ginnaawaloo leen. Kon nag kuy wax lool rek di xeeb sama wax ji, da ngaa ginnaawal ne der bu ñuul wala nga xeeb sa bopp rek. Waaye ñaan lu mu mënta may amut. Loolu nag gis nañ ci sélection boo xam te nii. Waxoon naa ko ni bu Sénégal ni muy demee mooy Sénégal équipe bu muy dajal, dëkk boobu la ñuy dem.
Ñan ñoo fay dem?
Ci gàttal sama déggoog ñoom. Sénégal dëkk bu muy dajal, fa laay dem man.
Ah, da ngay dem ba dëkk ba daal.
Waaw.
Mais sëñ bi ba loolu wóor na.
Waaw. Mais waa dëkk ba doon xam ne yaa nga fa.
Waaw.
Waaye c'est Sénégal. Bu waree dajeek équipe bi mu njëkk a dajal, nu mu tudd?
Sénégal, ah bon, man nag.
Comme équipe bi mu njëkk a dajal.
Waaw, bi mu njëkk a dajal, waaw.
Dëkk boobu ngay dem. Soo demee toog fa, def fa la nga fay def. La ngay def da nga koy jaare ci rawaxaan dëkk bi. Jël turu joueurs yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci équipe bi.
Ci équipe bi.
Jaare ko ci seeni rawaxaan, waaye ak seeni tabian. Mën a def li ngay def pour Sénégal mën a gagné. Gagné gu gaaw. Boo xam te ni du am benn werante. Soo waree dajaat beneen équipe, nga daal di dem ci bi dëkk booba. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Comprendre naa baax.
Sénégal dëkk bu muy dajal rek, dëkk boobu ngay dem def fa li muy def. Sénégal dóor dóor yi nooy nepp. Nga daal di jàll ci beneen dëkk ba muy dajalaatal. Loolu moom bu ñu ko defee, coupe du monde sax mën naa ñëw fii. Ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam te ni moom mooy maye, mooy joxe. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal. Suñu borom mi nga xam te ni moom mooy maye, Yàlla na ci Yàlla defal tawféex rek. Waaye loolu moom suñu waseenu buñ ci si déggoo la fédération, wax dëgg fa Yàlla day, yaakaar naa ne sax coupe bi mën na fee ñëw. Ci li ma gis. Du man rek maa ko gis nag am na yeneen sëriñ ñoom te ni mën nanoo gis yeneen i tegtal. Waaye man li wértu wër mooy lii ma gis moom. Bu Yàlla dogalee ñuy teg fa suñuy tànk, def leen ci war a def lépp. Bu soobee suñu borom Yàlla mën nañ cee defal tawféex. Waaye li leen koy liggéey am na ay sarax ñuy génneek yëpp nag.
ñu ciy boole
Bu ko nit déggee nag mën naa jàpp ni sëñ bi kat daa bëgg a tukki, te fekk sëñ bi namul sax tukki.
Waaw, macha Allah.
Ndax réew mu nekk teg nañ fa suñu tànk.
Macha Allah.
Waaye li ñu bëgg Waaw, bëgg sunum réew moo na ci yitteel.
xam nañ ci dara moom.
Ndax bëgg sunum réew jaral naan ba Coupe d'Afrique bi passé, def nañ ci ay ñaan, def ci sarax, te kenn yëgut te génnewuñ ko ci média ngir bëgg sunum réew.
Te loolu ni ma ko doon defee noonu lañ ko ànd ak Sénégal yëpp doon ko def. Noonu la ko ànd ak noonu lañ ko ànd ak sëriñ si yëpp doon ko def. Maanaam sëriñ si fay ñu néew lan. Ñoom te ni ñu ñaan ci. Ñin fayut ñu doon ñaan moo ëpp. Ngir lan bëgg seenum réew. Waaw, lii may wax it su ma ko mënaloon sama bopp, dëkk bu nekk ma dem fa. Mën naa koo def te du ma ko jaarale sax ci internet. Waaye foo gis doole ji ci nekk daa am fu mu ñu ko ñuy tolloo noonu. Kon loolu day mbiru fédération ak mbiru état. Waaye buñ ko mënoon nañ ko def sax te kenn du ko yëg. Waaye li wértu wóor mooy buñ ko defee moom ci kàttanu suñu borom Yàlla mën na noo dogal.
Te loolu sax nga baal ma, ndax xam naa ne bëgg a tukki ak bëgg a wër àddina taxul nga wax loolu, ndax daanaka doo fi li nga fiy toog sax bariwul. Saa su ne yaa ngi dem ay Dubaï ak dëkk yu nekk di dimbali jaam Yàlla yi. Ndax loolu sax li nga fi wax ni yaakaar naa ne warul metti si Fédération sénégalaise de football, mais warul metti également si Yankhoba Diattara di ministre des sports. Xam naa bu déggee ndax lii moom dinañ ko partager TikTok ba réew mi yëpp jot si. Dëkk bu Sénégal di footballal daanaka match de poule yi 3 la, ñetti dëkk yi ngay dem, après ñeent match yi des foog naa huitième de finale, quart de finale. Donc voilà, bu nga nekk dem fa te warul métti. Passeport diplomatique bu ñu la ko joxee, réew mu nekk da nga fay dem, dem nga def ñaani ndax Coupe d'Afrique bi nag am na loo ci waxoon sëñ Léemu, ndax da nga ne woon Sénégal dafay jël coupe bi. Sëriñ yu baree bari taxaw ni Sénégal du sori, Yàlla dogal la nga waxoon moom la suñu borom dogal. Ndax kon boo ñu waxee lii nga ñu wax nag dinañ ko gëm. Di wax ni rek yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan émission bi, mën ngeen a partager lii TikTok ba fédération bi daal di koy jot, ndax olof neen nag ku jam picc may la pooc, bés bu rendee nag da ngay doyal yàpp. Ku ne la Coupe d'Afrique bi dina fi ñëw, Yàlla dogal mu ñëw. Ah, kooku bu nee la nag ah jël ma nga yóbbu ma, surtout nag koo xamante ne namul tukki. Bu doon da nga namu tukki, man du ma la dégg sama micro, ndax dama naan sama waa ji dafa bëgg tukki. Mais macha Allah, donc numéro téléphone baa ngi noonu muy 77 225 67 67. Sadio Mané mbiram fan yële passé xawoon na lëndëm tuuti, sëriñ yi nag ñu si bari ku ci nekk di génn di wax, nga am loo ñu ci junjoon. Jamono bii nag Yàlla def na vidéo mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk ba démb rek Bayern bi mu fekkee Barcelone dugal na ba football na match bu rëy. Noo gisee mbiri Sadio Mané jamono bi?
Waaw, mbiram moom kanam la jëm sax. Waaw, donte nag am na lu ko teqoon nag.
Lan moo ko teqoon?
Ay mbir la nag.
Dañ ko doon sëf wala dañ ko doon liggéey
wala? Bari nay daal, waaw, bari nay xeex.
Ak Sadio Mané ni mel ci réew mi.
Waaw, mais nag bari nay xeex lool.
Moom ñu koy xeex.
Waaw, ñu koy xeex ñoom te nii.
Fii lañ nekk si réew mi.
Am na ñu ne ci réew mi, am na ñu fi nekkut, waaye xeex yi moom bari na ci moom. Ba tax na tënkoon nañ ko nag. Boo xam te dafa da ko doon Sonal ci lu bari, mais li am solo rek mooy comme Yàlla dogal na mu ngi gisaat yoon wi.
sonal daal.
Nan ñaan Yàlla rek mu mottali ab liggéeyam, ndax moom muy gis mbir mi. Mooy sunu fierté, mooy sunu ndam. Rawat na Coupe du monde bi di ñëw. Sadio Mané di football ci club bi, di gën a gis boppam. Ci la ñuy gën a am confiance ci Coupe du monde bi ngir mën a àgg fi ñu war a àgg, ndax moom mooy sunu Ballon d'or moom. Waaw, ñun moom man moom loolu laay wax, man dama ni ku ko mënta jël xëy na mérito nga ko, waaye nag man Sadio Mané mooy sunu Ballon d'or, te leen ko joxit moo gën sax lépp nag. Mbirum social.
Waaw.
Nga tàmbalee ko sa dëkk, Bambali ga nga dëkk. Tàmbalee ko Sénégal gépp. Kenn ku mën a wax ni Sadio Mané dimbaliwul Sénégal amut. Ci wàllu financement, ci wàllu lépp, hôpital yeeg école yeeg lépp. Bari bi tay maa mu koy jox waa dëkkam, weeru jot mu am lu leen jox. Loolu ragal naa ne joueurs yi boo dee xool ñu ko ci def ñu néew leen doon lan la ñuy doon. Kon nag Sadio Mané loolu ñu ko joxit, wax dëgg Yàlla, képp ku xam li ci ndimbali doomu aadama mooy gën ci yow ay Ballon d'or.
Ay Ballon d'or.
Ndax wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Su borom nee ne ki ma gën a bëgg mooy kii dimbali sama jaam ñi. Nee dama ko fay yàggal, dama koy wéral, dama yokk xéewalam. Kon Sadio bu bàyyi yooyu yëpp nekk ci social bi ban jox ko ci lu trophée bu toll noonu. Fi mu teg tànkam trophée bi ñëw na de. Waaye misaal la, day seede si. Li sunu borom ne kuy dimbali sama jaam yi dama la fi yàggal, dama lay wéral, yokk say xéewal. Say mbir kanam la jëm. Loolu la trophée bi di signé fi rek. Su loolu Sadio ay mbiram tàmbaleegut.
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 Macha Allah.
Bu soobee suñu borom loolu daal nañ ko ñaanal nag Yàlla àggale aw yoonam te defal ko li mu bëgg rek.
Macha Allah. Mais coupe du monde am na ñenn suñu yenn joueurs yi nga xamante ñi ngi commencé di blessé, ñii di toog si banc beeg yooyu, ba léeg-léeg sax dañ leen di jiin ñoom seen biir. Am na coupe du monde nag daanaka 4 at ba 4 at lay am. Loolu waral joueur bu nekk rek da nga siy bëgg a dem ndax opportunité yi la mën a ubbil. Joueurs yi seen taxawaay nii, yàqante bi seen biir ak yooyu, noo ko gisee? Wala joueur boo xamante ni amaana bëgg na Sénégal convoqué ko, bu dee ay mbokkam ñu ngi lay seetaan, bu ñu la contacté Aliou Cissé na ko woo.
Waaw, loolu nag ci seen biir man du ma ci mën a sori. Tamit blessé yooyu comme yooyu kii ma, waaye li ma xooloon daal moom te gisoon ko depuis ay weer ci ginnaaw, mooy tegtal bi nga xam te nii su ma ko suñ ko defee, Yàlla mën na defal ndam, muy li ma la expliqué. Waaw, beneen bi mooy Ku bëgg tamit say sa ku sa doom nekk ci équipe nationale te nga bëgg mu football. Loolu nag am nay pexe. Yoom des nii ci ay ñaan yoom bu ñu la ko defalee, sa doom bu soobee suñu borom, saa yu ñuy sélectionné, Dinañ ko woo.
Nañ ko woo.
Du des ginnaaw. Te ñi njëkk a woo lay bokk, te boo demee dina def résultat.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom laa ci mën a wax, waaye jotuma xool yéen yenn yooyu noonu ba ci mën a sori. Li ma jotoon a xool rek mooy Sénégal lan moo mën a tax mu jël coupe du monde. Suñu borom wan ma ci lu leer. Li ma man mooy wax ko. Suñ ko defee baax na, suñ ko deful teewul man dinañ ko ne di ñaan ba Yàlla defal ñu ci tawfiix rek. Waaye daal ci gàttal mooy di ngay gis ko lay seetaan naan la yaa gën a xam ne coupe du monde mënu fee ñëw, ndax tubaab yi ngay dajee rek nangam ke nangam. Loolu nag moom ko koy wax ci boppam, njëkk la xam ne yow sa bopp jëmm ji nga, yow sa bopp nga njëkk a xeeb. Yàlla mi la bind nga njëkk a woon ne ko damaa xeeb bind bi nga ma bind, nit ku ñuul gi nga ma def dama koo xeeb. Loolu nga wone. Waaw, ndax ñaan lu mu mënut amut. Te lépp lu tubaab yi mën ci football, sénégalais yi mën nañ ko nag. Ay xale yu ndaw fi nekk yoom te ni mën nañ li ñuy def. Ëpp am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda. Waaw, kon nag li am solo rek mooy accompagner leen ci wàllu ñaan, ñëpp àndandoo nag di ñaan. Ndax ñëpp àndandoo di ñaan, xol yëpp doon benn, moo fi mën a indi coupe bu Sénégal. Te moo fi indi coupe bi passé. Ndax Sénégal gépp a maase, xol yi doon benn, jëf ji doon benn, yéene ji doon benn. Ban ko defee rek la coupe bi ñëw. Mais fekk nit ñaa ngi wax jaar nii, nii jaar nii, tardé rek. Kon nag waaw, foofu da wàllu mi football bi daal foofu laa ci yem moom.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Macha Allah, kontaan nañ. Lan ngay daane leen ñu joxe rendez-vous bu beneen yoon?
Waaw, day ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm. Ibbi buntu xéewal yi, naafale gi nga xam te ni dañ koy faral di joxe te nit ñi di ko laaj saa su nekk. Te duñ leen ko mën a expliquer ci téléphone, ñu waxaat ko rek mu leer ci nit ñi. Ba ku ko dégg rek nga defee ko noonu. Naafale gi nag ci wërsëg lay dox, ndax boo ko dee def di nga ibbeeku ci wàllu wërsëg. Tey nit ñi dinañ la sopp, góor a jigéen, mag ak ndaw dinañ la sopp, nit ñu weex ak nit ñu ñuul dañ lay jublu, yéene la seen alal. Ba pare sa fan day gudd lool, da nga am wér gu yaram, te ku la liggéey mu këpp ci kawam, kenn du la mënal dara. Cat du la mënal dara, seytaan du la mënal dara. Loolu naafe googu nag ñeenti rakka rek lay doon. Rakka bu njëkk bi Fatiha, 11 lixlaas. Ñaareel bi Fatiha, 21 lixlaas. Ñetteel bi Fatiha, 31 lixlaas. Ñeenteel bi Fatiha, 41 lixlaas. Nga def ñaar sëlmal, da nga def ñaar sëlmal. Soo paree nga def astaghfirullah 100 fois. Après nga def sallallahu ala Muhammadin 368. Loolu ko koy def suñu waseenu yi ma wax, incha allahu rabbi Yàlla na la ci defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, xam naa Basir jël na ko te dina ko noté ndax moom dafa bëgg dërëm. 77 225 67 67, Serigne Lémou Ndiaye, numéro téléphone baa ngi noonu, borom Sahibul Asrar, moom ngay jot direct, amul intermédiaire soo ko woowee. Waxtaan bi nag ñoo ko bëggee ni gàttal ko ndax jotam mate mayewu ko, moo tax ñu daal di koy gàttal ni. Xam naa nag beneen yoon dinañ ñëw ci yeneen i mbir ak du ñàkk bu coupe du monde bi gën a jege si. Jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.